Auzubillah, bismillah, inna wal yàlla. Asalaamaaleykum ak lamb, seen doomu day organe borom yéene kaay la si xarala bi ñoo leen suñu lamb. Laataa loolu ñu leen ñaan yéen ñëpp ngeen abonné si site. Asalaamaaleykum axlu lamb, asalaamaaleykum mbokk amateurs yi. Xew-xew amatina, ban xew-xew? Ndiaye Production moo wootee journée des espoirs, drapeau Moustapha Meng mu baax mi, moom Moustapha Meng, député maire Kër Massar. Grand combat bi, kan ak kan a koy bëree? Serpent bu Cambérène ca Parcelles mbooloo ak kan? Caatu Yaraax, écurie Yaraax. Le 22 février lay doon, arène nationale. Combat spécial bi, Petit l'enfant bu Yoff, far bu jar bu Parcelles mbooloo. Mbokk amateurs yi, Fallou Ndiaye nee na njarndeem la leen koy defal de, drapeau Moustapha Meng mu baax mi. Axo ku ma fa dëgg ne ma massa. Mercredi 29 janvier 2020, gros titre ni la demee: 50 millions pour croiser Balla Gaye 2, le staff de Boy Niang crache sur l'eau. Moom Tapha Kandji moomee yor baatu kii di Boy Niang 2, wax nañ suñu prix, suñu prix wax nañ ko Jamaïcain de, moom la ñuy xaar na dem waxtaan ak kaw Balla Gaye 2. Bu jubóoyee ñu dellu si ñun, dinañ juboo ak moom. Moom Tapha Kandji moomee yor baatu Boy Niang 2, wax nañ ko suñu prix, ñu ngi toog di ko xaar. Ginnaaw bi CNG tere face to face te régularisé ce combat jàkkaarloo Modou Lo Ama Baldé, ah, takk na suuf de, takk na suuf. Gros titre noonu la demee. Troisième page, ñu dem fenêtre yi comme suñu lamb nu mu koy defee saa su ne. Ada Fass Fass Benno, ñu ne mi ngi ci mbapat bi de, mi ngi dugg ci mbapat bi bu baax a baax. Adrien Senghor, gaal gi, àll bi lépp, moom Ada Fass mu ngi fay dugg di mbëkkan. Moussa Balla Gaye du yàgg tuut léegi combat am taxaw, moom Moussa Balla Gaye bu dóor dóoraa. Abou Niasse, ñu ne mbër yi ñu ngi koy dëkk trop trop trop, te promoteur yi bëgg nañ combat moom mi nga xam ne moo di tarkindaa bi di Abou Niasse. Quatrième page, ñu dem Modou Lo Ama Baldé, 26 juillet la war a am, mais suñu lamb ne ñoom waa Luc Nicolaï en ko risque bi ñu nar a jël tëgg combat bi te Luc Nicolaï du ko fekkee. Ah, loolu doy na waar, risque bu mag a mag a mag, ndax moom Luc Nicolaï moo mais bu dee communication rek, jaay bés, jaay journée, moom Luc Nicolaï moo ci ay fi mu toog lay toog, yore téléphone am, lijjanti lépp lu war a lijjanti. Est-ce que am na ku ko mën a remplacer? Ñoom waa Luc Nicolaï en ko moo tax risque bu mag a mag lañ bëgg a jël tëgg combat Modou Lo Ama Baldé, te Luc Nicolaï moom la boss des boss nekk. Cinquième page, ñu dem ginnaaw CNG ba mu interdire, ba mu tere képp koo xamante ni face to face tàng balaa nga koo def ci ñaari mbëri. Cinquième page, ñu dem ginnaaw bi CNG tere face to face, promoteur buy def face to face na nga ñëw régulariser combat, mbër buy def face to face sa combat nañ ko CNG régulariser. Ñu ne combat Modou Lo Ama Baldé face to face ba ñu naroon def samedi bii fële ci TFM, ñu ne takk na suuf de, takk na suuf, mi ngi bëgg a xajam lool lool, ndax CNG dafa tere face to face sans régularisation du combat. Tey combat bii kenn régularisé ko fële CNG. Moom Birame ñu ngi def ménagère ki nga xamante ne moo di Mamadou Lo, nee na man yëguma face to face de, maa ngi Luc Nicolaï nag ñooy wax directement. Waxoon na ma nag face to face dina am, mais ba léegi waxuma ban jour laa koy def. Ba léegi dégguma benn yoon Luc Nicolaï woo ma wala contacté ma, xamal ma ne da nga war a def face to face le 4 février. Dégguma loolu de, 4 février face to face, man Birame ñu ngi ménagère Modou Lo, ba léegi yëguma. Gris 2, l'éléphant noir de l'écurie Fass, ñu ne histoire dal na ci kawam de, histoire moo dal ci kawam. Ban histoire? Moom Abdou Diouf daanoon magam en 2000 la ko daan, 20 ans après moom Gris 2 war a jël revanche su magam ci kaw kii di Abdou Diouf. Est-ce que dina yomb wala du yomb? Dina ko daan wala du ko daan? Ndax Abdou Diouf day daan mag daan raq, wala moom Gris 2 ku daan sama mag ma daan la? Moom Gris 2, ndax est-ce que loolu lay ñëw dëggal? 50 millions moom la Jamaïcain de, moom promoteur bi jox kii di Boy Niang 2 pour mu bëreeg Balla Gaye 2. Waaye ñoom Boy Niang 2 staff dañoo lank de, dañoo bañ ne 50 millions yooyu duñ ko jël bëreeg Balla Gaye 2, ndax Balla Gaye 2 50 millions bëreewul ak moom. Ki wax loolee du kenn ku dul kan? Tapha Kandji. Moom Tapha Kandji moom moo yor baatu Boy Niang 2 de. Bu waxee jàppale ne Boy Niang 2 moo wax, nee na ñun wax nañ ko suñu prix, fixé nañ ko, ñu ngi toog di ko déglu. Moom Jamaïcain nag bu ko neexee na dem discuter ak camp bo Balla Gaye 2 ba pare ba ñu juboo ci prix, mu dellu si. Bu dellu si ñu waxtaan, gëm naa ne dinañ juboo ci combat boobu le. Sixième page, ñu dem Emmanuel François Gomis, ñu ne lan la ponkal yi, poids lourd yi, mbapat yi dañ koo ragal wala la? Franc fu mu ne juux rek ponkal duñu leen gis, ponkal yëpp dañoo gis dañoo raa ci lutte simple bi. Franc moo ko waral wala qu'est-ce qu'il y a? Da leen tere nelaw wala terewu leen nelaw? Mame Less, coach écurie Parcelles mbooloo, mooy dëkkate ko combat. Ban combat? Fils de Zalo, Caatu Ngéwél. Nee na Fils de Zalo moo ëpp doole Caatu Ngéwél de. Waaw, mbër mu naqare bëre la nag moom Fils de Zalo, waaye Caatu Ngéwél ndaanaan la, mën na ambiance, mën na bëre. Combat boobu lee du jeexee ci dóor de, dóor mu daanu yaakaaru moo ko. Combat boobu gëm naa ci mbapat lay jeex, ndax ñaari mbër ay bërekat lañ. Septième pas, ñu dem promoteur bu bees tàkk. Ban promoteur? Moom Adama Sène. Moom Adama Sène moo may mooy wax, nee na du yàgg tuut ma taxawal combat VIP bu mag a mag a mag. Promoteur bu bees la, maa la wax li. Bouna Marassa, moom Bouna Marassa, ku dégg Bouna Marassa sa xel dem ci champion bu mag a mag a mag. Ginnaaw bi mu ubbee école de lutte, écurie bu bees tàkk, saison blanche nag ma ngay tegale. Xam nga mbëri ñooy saison blanche, mais écurie bi day saison blanche di saison blanche, saison bu ñëw ak ba ca topp seen écurie mënuñoo am combat. Naqarul na ko lool lool. Nee na promoteur nag dañ ko war a gestu, jox ay problème combat ñu bëre pour écurie mu jëm ca kaw. Jalgat laam, comme ni ñu koy defee saa su nekk, jalgat laam tey kan ak kan dafa nekk? Eumeu Sène, Bombardier. Moom Bombardier mooy wax ne, mu ne ko Eumeu Sène nii la ci defet laa jógee te léegi ma dem retraite, nañu bëre, lu ma ci am jël. Moom Eumeu Sène di ko tontu, mu ne ko Bombardier, man tamit ci defet laa jógee te làmb ji dafa nekk ci crise, ku wàññiwul sa kase doo bëre de. Yéen kaay papa pëng, yéen kaay tey maa ngi ko may mbokka Gambia, waa pencum làmb Gambia, mbokka jël leen yéen kaay tey, yéenay borom seen doomu day organe borom. Yéen kaay moo fi jaaroon, dem naa, wasalaam.